Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg Sud FM seen rajo. 5 waxtu jot na, bisimila ci xibaaru ngoon si. Di ci gën a fës, bokk na ci yëngu-yëngu ko transporteur yi nag ngir ñaawlu matuwaay mesures yi nguur gi jël ki ngir xeex accident bi. Ñu ngi cay janook taskatu xibaar yi jamono ji may arto ngay teewlu. Ginnaaw seen ndaje bi ñu amal démb ci aljuma ji nag, dara tukkeewu fa. Transporteur yi ne rek dañuy wéyal seen grève boobee nag, ba tax na ministre bi moom it fa mu taxaw la taxaw, faw rek ñu daal di jëfee 23 mesures yi. Loolee des na ko yaatal ci biir xibaar yi. Seen assemblée générale ñu waroon ko yeesal seen bureau, ñoom ferrailleurs yi, loole nag ñu daal di koy dàkkandi. Sous préfet bu Diamniadio moo def li ni mel, jàpp rek ni lay indi ay jafe-jafe ci dem ak dikk, di trouble à l'ordre public nag. Ba tax na ka nga xamante ni moo di Serigne Momar Soxna nag nee na moom ab ndëndëm la gaa yi tegg fee, ndax bëgguñu ko mu daal di samp ndëndëm. Bureau sortant bi jàpp rek ni li ñu ko daal di dàkkaat, loole jekk lii di ay élément de sécurité moom moo daal di waral ñu tax ñu dàkk li ni mel. Loole des na ko daal di faram-fàcce ci biir xibaar yi. Buñ ci daal di noppee, toftal ci xibaaru tàggat yaram ak li nga xamante ni moo di wax sa xalaat gi. Tey jii nag antenne libre la, comme ni ñu koy waxee, ngeen joxe seen xalaat ci 88 628 98 98. Mbokk yi, kon ponk yaa ngi noonu, su ngeen taaxirloo rek ñu dëkkee ak yéen ci faram-fàcce gi.
Abdoulaye Diop.
Ci kàddu gi Papa Abdoulaye Dieye moom moo féete ci xarala gi. Ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen dalal jàmm ci xibaaru ngoon si. Ñu dooree ko ak ni ñu ko junjee woon ci bopp li ak yëngu-yënguk transporteur yi nag ngir ñaawlu mesures yi nga xamante ni njiitu gouvernement bi jëloon nañu ko ngir rek daal di dakkal lii di accident fii ci biir réew mi. Ginnaaw seen ndaje démb nag, dara tukkeewu fa, tax na tey jii nag ñu ne dañuy janook taskatu xibaar gi. Jamono ji may arto ngi ni teewlu li ni mel mi ngi amee ca siège bu CNTS. Des na ci dikkaat suñu jotaayu xibaar yi. Ni ma ko waxee, négociation yi di waxtaan démb kon ni ko gouvernement bi ak syndicat transport yi, loole nag ci lajjite la mujjee. Transporteur yi sax xamle woon ni dañuy wéyal kon seen grève bi amul àpp bi ñu daal di tàmbali. Gouvernement ba ca beneen wàll ba nag ne fa mu taxaw rek la daal di taxaw lu jëm ci jëfee 23 mesures yi nga xamante ni moo tukkee ci conseil interministériel bi. Valdiodio Ndiaye, directeur transport routier, dañuy déglu ci jokkoom ak Ndeye Mariam Ndiaye.
Transporteurs yi dañu jox benn këyit, mooy benn plateforme de revendication ci ñetti poñ. Am na poñ bi nga xam ne mooy di laaj, di ñaan ñu ubbi waxtaan, wéyal waxtaan bi ci point yi nga xam ne ñoo ko doon waxtaanee. Yéen a ngi fàttaliku grève décembre 2021, nee nañ nañu wéyal waxtaan. Beneen poñ bi mooy ñu sànc benn kuréel bi nga xam ne saay su ne rek ministère bi ak transporteurs yi, syndicats yi dañuy waxtaan ci problème mu secteur. Ñetteel poñ bi mooy li nga xam ne gouvernement bi mooñ nañ ko ci conseil interministériel sécurité routière bu 9 janvier 2023, mooy 23 digal yi nga xam ne jëloon nañ ko, ñu ne na ci gouvernement bi dellu, nañ ko waxtaaneyaat, nañu ubbiyaat waxtaan ci yooyu. Ci tontu nag, ministre ne leen poñ bu njëkk moom ànd na ci totalement. Beneen poñ bi nga xam ne mooy sànc benn kuréel di ci waxtaanee saay su ne, ministre moom say moo ci jiitu transporteurs yi. Li ci des nag mooy xoolaat dellu ci mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko, mooy 23 mesures yi nga xam ne jëloon nañ ko ci conseil interministériel bi. Ministre ne wax dëgg Yàlla, ci jamono gii nga xam ne accident yaa ngi am, ci jamono ji nga xam ne lorange yaa ngi am, état du Sénégal mënul dellu ci loolu. État du Sénégal mënul dellu ci loolu parce que dëgg la, kenn xeebul transporteurs yi, amuñu benn xarma Yàlla ci diggante ak transporteurs yi. Waaye nag foog ñu xool 17 millions de Sénégalais ñi nga xam ne soxla nañu dem ak dikk, foog ñu xool ñoom tamit seen intérêt, xool seen wérgu yaram, aar seen dund, parce que loolu constitution jox ci rôle taxawaayu état, dafa war a aar dundu Sénégalais yi. Kon boog fii mu toll nii, mesures yooyu ministre wax na ko mu leer nañ, 23 mesures yi, 23 mesures yooyu état bi mënu ci dellu. Terewul nag ñu am taxawaayu waxtaan, mo tax terewul am taxawaayu ubbi suñuy buntu, ubbi buntu ministère yi, ministre boppam ubbi buntuam ngir waxtaan ak transporteurs yi.
Valdiodio Ndiaye, directeur transport routier, ci ndaje bi nga xamante ni la jiite la mujjee ni ki démb kon si seen diggante ak syndicat transporteur yi. Kon nga jàpp ni ñi ngi daje kon taskatu xibaar yi, xool ban taxawaay la ñuy daal di am ñoom syndicat yooyu nga xamante ni ñooy daal di grève te Gora Khouma ak Alassane Ndoye daal leen di jiite. Ñeneen ñu waroon a amal seen assemblée générale mooy association di wala amicale regroupement ferrailleur yu Sénégal nag, ñoom seen assemblée générale boobee ñu waroon tabb seen njiit yu bees, loolee dañu ko daal di dàkkandi. Sous préfet bu Diamniadio moom nag dafa ne lii di trouble à l'ordre public risque, loolee waral kon mu daal di dàkkandi boobu lépp assemblée générale. Serigne Momar Soxna nga xamante ni moom sa candidature am nag bureau sortant bi àndu ñu ci Nag ndax amul déggoo, waaye tamit nee na bu ñu amul déggoo boobee nag, assemblée générale kon munta am. Serigne Momar Soxna, ñu déglu ko ci jokkoom ak Habsa Elimane.
Maa créé le Regroupement national des ferrailleurs du Sénégal le 11 mars 2020. Ba ma ko créé, man maa nekkoon le coordinateur provisoire. Créé ko, taxawal ko ba Sénégal ñëpp ñëw, ma yóbbu leen assemblée générale. Man maa tànn bés bi, defoon ko à Thiès pour ñu def ko foofu. Li tax ma tànnoon foofu, parce que man je suis de Kaolack. Jàpp ma ne man Kaolack laa dëkk rek, man maa war a jiite yëf yi, waaye dama ko jàpp ne Thiès mooy le centre du Sénégal, naa ko defee foofu pour Sénégal yëpp mën a teew sa bés ba. Ci jamono yooyu, ñi nga xam ne ñoo taxaw tey ne man du ma nekk candidat, ñoo teewal sama carte membre ba mujj boobu jour boobu noonu teew moom ci première assemblée générale bi le 25 août 2020. Ñoom nag bañ ne paloo mandat bi jeex, ñu war a demaat assemblée générale, ñu defaat ay galgal ne man du ma nekk candidat pour rien que rek parce que suma candidature daf leen di déranger. Te loolu soo ko calculé di quatre personnes à cinq personnes la. Ba ma koy créé, ñun dañ jàppoon ne ñun ferrailleurs yëpp ñun ñoo ko war a mën a bokk, waaye ñoom depuis bañ jëlee li nga xam ne mooy Regroupement national des ferrailleurs du Sénégal, ñoom dañ ko jëlee def ko seen moomeelu bopp, parce que nguur nag, comme ni nga ko gisee ci Afrique, dafay faral nit su xasee toog ci benn bërëb rek, daf naan dootu fa jógee ba ilaa yomi di jël ko def ko moomeelu boppam. Loolu mooy situation bi. Moo tax ba mandat bi jeexee, soo ko seetloo, majorité yi nekk ci Sénégal ci ferrailleurs yëpp dañ ànd ak man ne ma: "Sëriñ, lii yaa ko créé woon, taxawal ko bañ ñëw si te gisatuñ ci suñu bopp, te ñu ngi war a dem assemblée générale, yow yaay seen candidat pour ëllëg nga mën a joyantiwaat yëf yi comme ni nga ko taxawalee woon." Loolu nag moo leen déranger. Moo tax secteur bi, comme ni ñu ko waxee woon ba koy taxawal ak ni ñu ko xalaatee woon, ñi si jiitu woon ñoo ñëpp fi ne presque tegg nañ leen. Da ngay gis ñetti nit, ñeenti nit rek ñooy doxal. Lépp lu ñuy def ñoo koy def, lépp lu ñuy war nas ñoo koy nas, duñ ci boole kenn. Waaw, non, réeroo moo am parce que ñaari camp la. Ñii dañ ne man candidat lay doon, ñii ne man du ma nekk candidat. Loolu kon su autorisation bi te suñ ko joxee regroupement bi lañ ko jox. Suñ joxee autorisation regroupement bi, membre yëpp ay ñëw. Ñii mun nañ wax ne ñii danañ bokk, ñii ne duñ bokk. Loolu mënoo fa def assemblée générale parce que xeexoo mun na fa am, reyante mun na fa am, gaañante mun na fa am, te Sénégal yëpp ko bokk. Du fekkoon ñun ñëpp a d'accord ci assemblée générale bi, mun nañ dem wut autorisation joxe ko, ñëpp ñëw ñu voté, ku gagné gagné.
Bureau sortant bi ñoom it daal nañuy daal di tontu, leeral rek ni li tax ñu dàkk boobu lépp assemblée générale mooy rek ni amuñu ay élément di ay takk der yu war a rek mën a aar boobu lépp assemblée générale, ngir ndax jamono ji ñi ngi ci terrain bi ngir rek caytu matuwaay wala mesures yi nga xamante ni gouvernement bi jël na ko, rawatina nag ak grève dawalkatu oto yi ci rek li ñu dàkkal sampup ndënd bu Serigne Momar Soxna moomee ngeen doon teglu. Bureau bi dafa jàpp ne nekk moom mi musta nekk membre, te sax dafa xamle woon ni dafa tekki ndombal tànkam. Daouda Faye moom mooy vice président bi, ñu diglu ko ak Babacar Samb.
Dem nañ ci préfet, dem nañ ci commandant bu Diamniadio. Li ñu wax kii bi ñu jox, boo ko jàngee li nga xam ne def dañu wax ne maanaam lu sécuriser manifestation bi, gendarme yi ko war a di ko def ñu ngi ci kaw tali bi. Kon da ngeen di bàyyi ba mu jàll. Su jàllee, su fekkee jàll na, yéen ngeen jàpp bis bu leen neex. Loolu commandant moo ko génne ci gémmiñam, dugal ko suñu nopp.
Lan moo tax candidature ki nga xamante ni moo di Serigne Momar Soxna ngeen daal di koy rejeté itam?
Maanaam li tax ñu bañ ko mooy mbir su fekkee mbir dañ ciy bokk bañ, parce que mbir bu fekkee yow maanaam dañoo commencé nga ne mbir mi bokkuma ci, dina du ngeen am carte, du ngeen am këyit, ñuy xeex ba am këyit. Yow nga nekk Kaolack, yor sa mouvement comme ni ay mouvement di fi fexe mouvement boobu sakkan, nga bàyyi mouvement bi moom bi mu fi déparé, li fi nekk ne matu 3 millions. Fi ne ñu dem ba li à 42 millions, nga ñëw ñooñu dem ba ensemble ne suba nga ñëw ne da ngaa bëgg a bokk, dafa mel ni yow jiite leen taxul a jóg, xaalis bi moom moo tax a jóg. Day mel ni xaalis moo tax a jóg. Léegi nag ñu ne ko yow mënu doon candidat, parce que ba candidat boo ko doon ci mbir da ngay xam fi ñu commencé, xam fi jëm. Biñ falee suñu bureau, dañoo am ay règlement intérieur boo xam ne moom xamul luñ ci wax. Règlement intérieur bi dafa am lu mu wax, dañ la ne membre bul def lii ak lii ak lii, léegi lii moo la dal. Mais moom li ñu waxoon, weer yi ñu xam ne ku ko toog maanaam cotisé woo, participé woo, defoo ci dara, boo doo bokk, weer yooyu romb na lool sax.
Ñu daal di xos ci biir xibaar yi, wax ci leneen, wàllum wér-gu-yaram ak journée scientifique bu ñu jagleel fécondation in vitro. Thème bi nag nekk fécondation in vitro fii ci Sénégal 15 at ginnaaw, lan moo ci nekk na jamono ji rek ab recours bu am solo ci yenn ci ñi nga xamante ni seen loxo jot na seen lépp ginnaaw, waaye nag faw ñu am ab ndimbaluk nguur gi. Ñoom sàkku nañu ko ngir rek jamono ñi nga xamante ni nag amuñu doole, ñu am ay jafe-jafe ngir mën a am doom, ñu mën a rek daal di mën a am ci loolu. Adja Mariama Diarra.
Kii di docteur Thiam daal dinay dikkaat ci fécondation in vitro ngir daal di ci gën a indi ay leeral.
Maanaam technique ci wàllu médecine bu xarale boo xam ne couple yi nga xam ne dañu të am doom naturellement, dañuy jéem a fexe jël ay piqûre wala ay hormones yoo xam ne dañ koy jël. Bu ñu demee ba nen yi màgg, ñu jël nen yi si ku jigéen ki ci bloc opératoire, après yóbbu ko laboratoire, boole ko ak manu yu borom këram, ñu fexe fécondé leen, après nekk leen, yar leen ba ñu nekk ay embryon, maanaam ay meññeenteef yu ndaw. Ñu jël ko nag bu matee 3 fan wala 5 fan, delloowaat ko si biir butitu njurukaay ku jigéen ki, mu nekk ëmb nag boo xam ne dafay continuer nekk ci benn Semaine, 2 semaine, dem ba dem 9 weer, comme ça yaay ji mën a mucc ak jàmm.
Ci loolu muy xamle ni ci diggante 15 at, li di fécondation in vitro daal dinay ànd ak coppite, waaye itam daal dinañ ci am ay résultats yu mucc ayib.
Daanaka mën naa wax ne Sénégal bokk na si njëkk dëkk yu njëkk ci Afrique subsaharienne yu nga xam ne ñooy def fécondation in vitro, parce que xale bi njëkk a judd ci Afrique noire ci fécondation in vitro en Afrique subsaharienne, fii la juddoo Sénégal, te boobu c'était en 2007. Donc xëy na ñun tamit am nañ ci wàll, parce que waxtaanuñu ci li bëri ba ñëpp jot ci. Résultat yu ñu am moo tax ñu bëgg ci partager, waxtaan ak yenn xaritu médecins yi nga xam ne xamuñu ne am na fi, waxtaan ci public bi ak population bi, ñëpp ñu xam ne que ne am na fi et que résultat yi nga xam ne moom la ñu am fii Sénégal, macha Allah, gàcce ngaalaama, amuñu complexe ci yeneen dëkk yi.
Loolee nag ci ay njëkk yu cher lañ koy daal di defee, ba tax nag du ku nekk ay mën a làmb poosam daal di koy mën a def.
Accessibilité bi xëy na moo xaw a difficile tuuti, parce que njëg bi dafa xaw a cher, parce que garab yi nga ci war a jëfandikoo ak laboratoire beeg yooyu rek cher na, ba tax na bay jéem benn tentative bu fécondation in vitro jéem bi, garab bi rek mu ngi jege presque ay 600, 800 ba 1 million. Donc loolu jafe na ci ku nekk.
Ci loolee nag ñu ngi sàkkoo ci état mu taxawu leen, jàppale leen ba nga xamante ne ku nekk rek dina ci mën a gis boppam.
Jërëjëf. Ñu wax beneen di peste bi laal rek jur gi ndaw gi foofee ca Kolda. Agent technique yu élevage nag ñi ngi taxaw jamono ji rek ci campagne bi ñuy rek jagleel ñàkku gi ngir xeex boobu lépp feebar nag ja di amal ay ñàkku, waaye tamit ci ni nga xamante ne ñoo di ginaar rek ñoomin seen itamit ña nga leen di ñàkk ngir xeex feebar bi leen di faral di daaneel. Li ñu def nag mooy dañuy dugg buntu kër gu ne ñu daal fay fëgg kon dugg. Loolee la ñu jël comme stratégie ngir rek mën a matal lépp seen campagne boobee nga xamante ni dina wéy ba février 2023 bi ñu nekk. Seydou Diédhiou moom agent technique la ca élevage, ñu déglu ko ci micro Amadou Diatta.
Ñu ngi fii pour vaccination xar yi ak béy yi ak mbaam yi, fas yi yëpp ak ganaar yi. Lii programme national la boo xam ne nous visons à éradiquer la peste des petits ruminants. Feebar boo xam ne toujours chaque année day yëngatu, di éliminer, di rey jur yu bëri nag. Loolu moo tax chaque fois l'État a donne des vaccins, day joxe vaccin pour ñu vacciner contre ces maladies. Nous sommes obligés ñu rapprocher population bi, def le porte à porte pour mieux am le maximum d'animaux sur le terrain. Ñu ngi am 200, mais am na yeneen quartier yoo xam ne effectif bi bëriwul. Yooyu moom du ñu am 200, mais mun nañu am 100 et quelques. Garab bi nag pour xar yi 50 francs, 10 dërëm. État moo subventionné 50 % ci activité bi.
Mi ngoog, ñu wax ci tàggat yaram ak rek basket, championnat bi ci góor ñi. Kon ngeen jàpp ni tey jii kon lay daal di door ci Sénégal bu 18h15 jotee foofee ca Ziguinchor. Équipe bi di LDBC nag moom mooy dalal Duc. LDBC kon ren la ñu daal di yéeg ci Ligue ji national 1 bi kon fii ci góor ñi ci wàllum basket. Loolee dinañ ko wéyal ni ki ëllëg. Kon Thiès ak waa GIA ñoom ñooy laale foofee ca stade Lat Dior. US Rail ak AS Ville de Dakar tamit ca stade Lat Dior bu 17h15 jotee lay doon. Yeneen rencontre yi dina am kon le 25 ak ba le 26 kon lañuy daal di wéyal yooyu lépp jongante. Ci jigéen ñi tamit dina door tey ji ba 16h jotee ba léegi sax. SLBC ma ngay laale ak Mbour du Saint-Louis Basket Club ca stadium Joseph Gueye ca Ziguinchor. CMT moom mooy laale ak GIA, ñoom ba 16h30 jotee ba léegi ña nga ca kon jamono ji. Niki ëllëg dinañ ko wéyal ca Marius Ndiaye. Jàmm gën ak Asfo, Flying Star ak Debalok ñoom ñooy daal di laale bu 17h45 jotee. Dinañu wéyal yooyu lépp jongante ak le 25 ak 26 janvier bi ñu daal di dënmal ak Bopp ak ISEC, UCAD ak waa Jaraaf.